Ñu waxi TER, ay stade Abdoulaye Wade, lu ne nga teg ko fi, mais terewul ba mu xëyee di junj nii wii nii noog troisième mandat. Lan moo ko ci fekk après? Xam nga mooy lan? 2029 bu ñu fay eggee, di nga gis koo xam ni bay boo nga yóbbu kilo ceeb 10 dërëm ak loo mën a def, leen rek lay xaar ci yow. Na toog fi mu toog, yëg ne kat sama doom, combat ba mu doon mëne ba changer régime bi, ah, sama doom deewul pour rien. Est-ce que xam nga satisfaction bi gën a mag ci koo xam ne partisan wala Pastef wala sympathisant Pastef, xam nga mooy ban, Pa Ousmane? Nga toog, nga xëy, ñu ne ah, ceeb de léegi Sénégal loo néew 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 doole di nga mën a dund. Mu yëg ne ah, lii de sama doom xeex na ci wala man xeex naa ci. Loolu mooy satisfaction d'un patriote, d'un sympathisant de Pastef, wala nga nekk sonkiste wala nga nekk pro Sonko ak nu ñu ko mën a tuddee. Xam nga mooy lan? Combat bi ñu mën a ba egg si fii nekk defuñu ko pour rien. Léegi nag ku ci nekk da nga am loo xam ne moom ngay xaar ci régime bi. Da nga gis koo xam ni justice pour les martyrs moo ko ñor. Xoolal, yeewul naan croissance 55 % intéressé wu tant que xëy ñu ni àtte nañ ñi faat bakkenu xale yi. Am koo xam ne ba muy yeew fajar di voté ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dund gi rek ko intéressé, parce que booba jamono dund gi cher na. Am koo xam ne dëkk ba mu dëkk baykat la, mbay mi ni muy doxee neexu ko, wax nañ ko loo xam ni régime bi bu toogee dina ko def ci mbay mi. Xëyul naan ko gratte-ciel ak croissance 55 % am naag 70 %. Moom xam la lay xaar, politique agricole bi fan la jëm. Am koo xam ne doomam daa dee ci géej gi, ban politique la régime bi di teg pour employabilité des jeunes ba doomam jëm dese ca kër ga du dugg gaal? Looloo ko intéressé. Maanaam ku ci nekk da nga am say attente par rapport au régime. Am ko xam ne xam la moo ko intéressé, réforme yi ñu wax jëmale ko ci Assemblée nationale rek ko intéressé, parce que am na ci loi yoo xam ne moom d'accord ci. Maanaam ku ci nekk am nga say attente. Attente yooyu nag la El Malick ni képp ku bokk ci régime bi xar ci sa tànk tubéy, mooy les 54 %. Donte ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak régime bi ñëpp Sénégal yëpp la ñu fa war a nekkal, mais dafa am loo xam da nga ko ameel ki yow dem votel la. Man damay bañ a wax ji. Gis nga dëgg bu jibee ci penc am na nu muy mel, kenn du ko moomale benn nit. Képp ku bokk régime, c'est pas pour régime ñu bari la moom ay poste de responsabilité.
Oui, mais am
na ku ko jiite, am na ku ko incarné. Yaa ngi dégg?
Am nañ ci gën a
Mais ba ci ki nga xam ne PCA la par exemple, exemple la PCA port ci régime bi la bokk. PCA Senelec ci régime bi la bokk. Woyofal bi ñu doon wax bëkki Demba Ndiaye du régime bi. Kon régime ci surtout tout un ensemble ñoom ñoo falu.
Oui, mais da nga wax sànq ni président dafa fàttali ko fal. Ma ne la Waaw.
Non, dama ne loolu dinaa ci ñëw. Dama dinaa ci ñëw.
Loolu foo koy teg?
Dama dinaa ci ñëw. Ba bëggee mën nañ ci lay mën nañ ko tëj.
Waaw, ci la ñuy dugg nii, waaw.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Pa Ousmane. Dama wax fàttali ko fal de, dama ne trajectoire politique bi mu jël du yoon wa.
Du?
Du yoon bi pour l'instant la ñuy wax tee nag politique day dox, day évoluer. Man j'ai toujours posé la question que lu muy doyee organiser waat coalition Diomaye président, mi ngi gën a avancé, gis nañ ci siège.
Waaw.
Mais dafa am benn sortie bu ma interpellé, mooy dernière sortie bu Baro, chef de cabinet du président. Dani coalition logique politique li mu nangu mooy ñu former ko autour du parti majoritaire. Exemple, Benno Bokk Yaakaar dañ ko former autour de APR, CA 2000 bu Ablaye Wade c'est autour du PDS. Kon normalement Diomaye président c'est autour du PASTEF. Waaw, léegi ñu ne normalement buñ paree dañoo waroon jox coordination bi, organisation bi yëpp ñu teg ko ci loxoy Ousmane Sonko, te loolu weesagul. Baro, chef de cabinet du président. Mais Pa Ousmane, bu ñu xuusee ba politiquement, bu fekkente ni ñaara mën a am, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa soxla famille politique bu mu sukkandiku pour mener sa politique wala ba pour vulgariser ay actes yi muy posé, parce que boo seetloo fan yii yëpp, heure bu président tegee benn acte da ngay gis coalition bi def communiqué, wala seetloo ko?
Waaw.
Bu fekkente ni loolu la doon xaar ci Pastef te amu ko woon avant mu wax nañu organiser kii bi, est-ce que soumettre na leen ko? Parce que Pastef tourne autour de Ousmane Sonko. Bu fekkente dafa bëgg moom étant président, acte yi muy posé wala gouvernement bi muy posé, Pastef di ci génnee communiqué, di ko ci tudd moom, fesal ko ci wala ñu def ci photom te amu ko, est-ce que soumettre na leen lool ni loola ko naqare ci doxinu vulgarisation acte du gouvernement?
Mais moom dañu ko fal ngir mu toppatoo parti wala patrie?
Dafa am ñaar. Moom dafa waxoon ne day démissionner secrétaire général Pastef pour être au-dessus de la mêlée.
Def na ko.
Mais d'après fan yi, mais est-ce que nekkul président daa duggaat dans la mêlée? Le pourquoi? Ba dee dafa am ambition politique.
En tout cas dégg guñ ko ci làmmiñam, mais les actes qu'il pose, loolu lay prouver, loolu lay wane.
Moo tax Ma ne la su fekkee da ngeen dafa fàttali ko fal, ndax li ko fal mooy mu toppatoo parti bi wala dañ ko fal ngir mu taxaw ci yittey waa réew mi?
Waaw, léegi xam nga nag président buy falu am na famille politique, parce que ak lu ñu mën a wax poste la boo xam ne da ngay am fooy jaar politiquement pour falu. Kan moo njëkk a porté candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Dañuy waxtaan maa ngi yow de wala?
Wa déet, waxtaan ñu kay, damay laaj ngay tontu.
Mais Waaw, kon bàyyi ma tontuwaale ko.
Damay laaj ngay tontu.
Ousmane Sonko njëkk a porté candidature. Ndax candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku lu kuy sénégalais bokk sénégalais lambda, ci Ousmane Sonko lañ ko yëgee. Kon avant ñu def Diomaye président, il a fallu que Ousmane Sonko def ko candidat am. Man je l'ai toujours dit, passement ma répété waat ko, bu Ousmane Sonko vidéo boobu bu doon Cheikh Tidiane Dièye la joxoñ, coalition Diomaye président du exister. Kon il faut rendre à César ce qui appartient à César. Li mooy grand problème bi, du leneen. Mu am nag ñenn ñoo xam ne dafa am ci leen lu ñuy dox.
Mooy?
Xam nga mbir bu amee, il faut nga poser question kan lay profiter. Mais lii day profiter ñëpp ba mu des Bassirou Diomaye Diakhar Faye de. Politiquement du ci gagner dara, parce que nag bu dee vulgarisation kii dafa am benn fi ne nii parti politique bi gën a populaire au Sénégal, Pastef la. Bu dee ngaa bëgg a vulgariser dara, benn nit doo nga fi toog tudd benn affaire, Sénégal gépp di ko waxtaanee, muy Ousmane Sonko. Muy benn mu nekk une force politique, force populaire. Yaa muy dégg? Te nag bu Ousmane Sonko toogee naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye na dellu si. Dellu si ko dem lañ koy wax.
Dem fan?
Ousmane Sonko nee na politiquement ku ci nekk mën nga am sa gis-gis, mais les choses sont claires. Lan moo clair?
Lu clair?
Ah, l'interprétation nag boobu moo ngi noonu, mais daal boo bëggee dégg-dégg.
Waaw, mais oui, mais est-ce que El Malick Ndiaye ci contexte bi nekk nii war naa mën a waxee nii, maanaam wax joo xamante ni da nga naan ñëpp lañ ko waxal, jëmul fii jëmul fële, au moment où des militants ñuy demander à ce que ku ci nekk ci responsable yi mën a finalement waa def carte sur table, ñu mën a xam ndax yaa ngi ci X wala yaa ngi ci Y.
Kon Khadija Mahécor li mu wax.
Justement, bañ ko citer. Wala da nga jàpp ne ku mel ni El Malick Ndiaye mënuñu koo séentu ci wàllu woowu, nii mu waxee nii rek la mën a waxee?
Non, xam nga dafa am loo xam tamit wax naa la ko fii barki démb. Mbir bu xewee, surtout ñuy wax dualité entre Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nga am koo xam ni dina fësal carrément que ni moom sonkiste la. Waly Diouf Bodiang nee na périmètre politique am ci Ousmane Sonko la commencé, ci Ousmane Sonko la yem. N'est-ce pas? Cheikh Bara Ndiaye wax na carrément que ni moom Sonko point. Te ay position la xam ne bu ñu bëggee mu sotti dañ leen koy nangul. Yaa may dégg? Parce que xam nga parcours politique day définir nit kan mooy doon leader politique am.